Lu may joxe ci wàllu secret yi, di nga ko ci fekk.
Mais jigéen ñi bëgg borom kër ak góor ñi bëgg soxna.
Waaw, dama ne la woon joxoon naa la allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw.
Nee naa la boo ko bindee 1140.
Waaw.
Nga boole ko suufu jumaa, suufu marché, suufu xorondom.
Suufu jumaa, suufu marché, suufu xorondom.
Waaw, léegi bu dee góor la buy wut soxna, na fexe ba wut karawu jigéen, raxas ko ba mu set, def ko ci biir saafara si di ko sangoo.
Karaw, maanaam karaw bopp bi.
Waaw, karaw bopp, déedéet, pas karaw bopp, maanaam karawu jigéen rek jum mën a doon.
Waaw.
Na ko raxas ba mu set, def ko ci biir saafara si di ko sangoo.
Mais du nekk ay mees.
Déedéet, du nekk Karaw naturel bu jigéen.
karaw naturel.
Bu dee bu góor, bu dee góor mooy wut soxna, bu ko defee, sunu borom balay saafara si di def ay 2 semaine, 3 semaine, sunu borom dana ko may soxna. Bu dee jigéen tamit moo bëgg borom kër di ko def, sunu borom dana ko may. Ba tey jii jigéen ju bindulu yaa waduudu 1000. Yaa waduudu.
Yaa waduudu.
Yaa waduudu 1000.
Waaw.
Di ko sangoo. Heure bu jullee, bu fekkee dinay julli, heure bu jullee mu def ko 20 fois. Bu fekkee ni du julli, bis bu jot mu def ko 100, yaa waduudu, yaa waduudu. Dina dem ba nga xamante ne ni waaw, maanaam góor ñi.
Moom ko jigéen ki.
Waaw, góor ñi ñoo koy Dañ koy songu.
dañ koy songu.
Léegi nag moom ci boppam mooy dem ba tànnal boppam ki mu bëgg.
Mooy ñi amagul jëkkër la ñu wax.
Ñi amagul jëkkër.
Mais ñi am jëkkër jaruñu ñu koy def.
Jaruñu koy def.
Parce que góor ñi dañ leen di songu.
Waaw.
Waaw, ñi amagul borom kër.
Léegi
boo ko xasee am nag nga bàyyi ko.
Léegi nag yooyu mooy yi nga xamante ne rab moo koy sabab. Waaye ki nga xamante ne nii tamit am na ñoo xamante ne nii, exemple, dañuy ñëw ngoro ak góor, ni ko dama laa bëgg, góor gi di dépenser ci ñoom xaalis, ñu xëy xëy bàyyi ko fa. Neel benn.
Waaw.
Dem ànd ak keneen. Yooyu it dana waral nit kooku ci sëy bu mu dugg, sëy boobu du yàgg, mooy tas yaakaar gi. Léegi ne léeg-léeg
ànd ak góor di lekk xaalis moom yàgg trahir ko.
Trahir ko dem ci keneen. Loolu danay waral tamit sëy boo dugg doo ci am li nga bëgg. Waaye ba tey jii tamit bu fekkee ni loolu am na, am na ci góor ñoo xam boo leen ko defee dinañ la tëj ba doo sëyati moom. Maanaam nit day ñëw waxaale ba wax ni jàpp nañ bis, dootoo ko dégg, dootoo ko gis.
Am na jigéen ju ni ma bi mu waree waayam ji, da koo waatal ne ko dootoo sëy ci àddina.
Waaw, du am na kay, am na yoo xam boo ko bindee nii def ko ci enveloppe.
Waaw.
Denc ko ci bàmmeel ba yomal xiyaam, tant que ba ka nekk ci bàmmeel bi ñëwul takk ndaw soosu, kenn du ko takk.
Lan?
Yooyu am na.
Waaw, mais xanaa anti am mën nañ ko dindi lool.
Waaw, yooyu am na, mën nañ koo def nit.
Parce que am nañ ko ñu ko def ah.
Mën nañ koo def nit, mais mën nañ koo dindi.
Mën nañ koo dindi.
Waaw, léegi nag yooyu yi koy bokk na ci yi koy dindi.
Waaw.
1000 tabati yadaa abi lahabin.
Waaw.
Bind ko boole koog junni.
Waay sëñ Mouhamed yaa baax waay.
Junni dëju sump.
Waaw.
Ak 100 xeer di ko sangoo, bu soobee Yàlla day deñ. Ba tey jii 70 tabat yadda, 70 tabat yadda.
Waaw.
Nga bind ko boole ko xasu xay di ko sangoo, moom it day dindi liggéey. Ba tey jii 9 tabat yadda nga bind ko boole ko xasu xay, day dindi liggéey.
Liggéey yi lay liggéey day dañ.
Waaw, liggéey yi ñu la liggéey.
Mais sëriñ bi, am na ñuy wax ni am nañu soxna, ñu ngi ak seen borom kër. Sëy bi ñëpp am ci yaakaar, ñu bëggante. Mais kenn kenn ku ne boo gisee sa morom sa xol day tàng.
Waaw, léegi léeg-léeg nag tamit, alaaj Pap, sëy ku ciy dugg na nga ko seet.
Waa bari na ku dugg ci sëy affaire am yëpp yàqu.
Dafa am benn seet boo xam dama koo jàngale te mu nekk lu efficace. Mooy da ngay jël turu waa ji.
Waaw.
Alaaji Pape Hann.
Waaw.
Jël Fatou Ndiaye. Ñoom ñaar nga Waaw.
ñoom aw na la tudd. Indo, waaw.
Ñoom ñaar.
Li si xaar naa ko
ñoom ñaar nga adat ko. Léegi boo ko adadee.
Waaw.
Yokk ci chiffre 7.
Ah, da ngay adat sama tur.
Waaw.
Ak turu soxna si.
Ba pare yokk ci 7.
Ma yokk ci 7.
Waaw. Léegi nag nga koy wàññi.
Ma def Fatou mbaa Khadija rek.
Waaw, léegi nga koy wàññi, nga koy wàññi.
Noonu laa def ni dama leen alaaj Pape. Da nga def damaa tëb rek dugg. Ah, dama ko li si xaar.
Léegi nag nga koy wàññi par 9. Léegi nag bu desee 1, maanaam sëy boobu ndaw si du la wàññi, du la yokk. Du la wàññi dara, du la yokk dara. Maanaam seen sëy mën ngeen a sëy.
Waaw.
Bu dee 2 mooy day nekk ngoro goo xam ne day dëgër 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 dëgër, waaye bu sëy amee waa ji dina ci gis boppam, soxna si gis ci boppam. Bu desee 3, waa ji bu yoroon milliard dana yalwaan yi.
Lan?
Maa la wax ni.
Mooy ñi amoon takk soxna.
Waaw.
Yëf yi deñ.
Jëf yi dañ.
Jekki yoratuñ dara.
Mais sëñ bi, kooku boo ko mënul bàyyi, ndax mën na ci def ñaan?
Mën na cee def ñaan. Léegi adat ba nga ada doon.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Adat bi nga ada doon.
Waaw.
Moom ngay génne jënd ko biscuit, suukar ak tàndarma. Ñaan ci Yàlla defal la ci sëy boobu lépp lu ci lore mu deñ. Après nga saraxe ko. Léegi nag tey jii am na yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne góor gu koy def gaafu jigéen du la dal, jigéen bu ko defit gaafu góor du la dal. Ndax ni góor amee gaaf noonu la jigéen amee gaaf. Waaw, lu mel ni hati kata ab secret la boo xamante ni boo ko bindee nga sangoo ko, bu soobee Yàlla sunu borom dana la dimbali ba yooyu doo ko kii. Képp koo xamante ni tamit bala ngay sëyati nga bind salaamun xawla min rabbin rahimin 313, wallahu yaxsimuka mina naas 313, inna batsa rabbika la sadidun 313, nga boole ko cin, ma nga boole ko këriñ.
Waaw.
Nga bàyyi ba mu guddi nga sangoo ko benn yoon. Maanaam soxna si donte jinne la joo xamante ne nii ku ko takk faatu, boo ko takkee sunu borom dana la musal ci loolu. Fi ne am na ci jigéen ñoo xam ne ku leen takk ñu tënj la.
Waaw.
Am na ci góor ñoo xam ne ku ñu takk it maanaam nga faatu.
Nga faatu.
Maanaam yooyu moom lu wér a wér la, lu am la.
Mais am na lu koy dindi, mooy li nga wax.
Waaw, am na lu koy dindi, mooy fegu yi. Nga xamante ne.